Moyul daañu tagatembel système autoroutier bi. Li nga xamante ni moom la ñuy ñaawlu mooy anam bi ñuy liggéeyee, nee nañu dara baaxu ca. Daañu wax itam ci instruction bi ñu ndar képp ñeel affaire Pape Alé Niang. Ay avocat am nañu kon 3 fan ngir sëgg ci, waaye bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Sarr di kenn ci ñoom, lenn képp moom moo leen yitteel mooy demande liberté provisoire bi ñu déposé démb. Wax itam ci yile édition ci réaction bu CUDIS ak ONG 3D ginnaaw wooteeb jàmm bi njiitu réew bi def 31 fan bu weerub décembre bi ñu weesu. Njiitu réew bi kon sàkku ñu sàkku ci moom kon mu teg ay actes yu fort, bu ko defee jàmm jooju lee dellu si. Waaye nag ñu faree ci kujje gi, ñoom ñu ñaan leen ñu fexe ba fitna ñu jëlee ko fi. Li moo fi gën a fës nees gis ñu faram fàccee ko. Xibaar yi daañ ko jukki faram fàcce ko, ñañu cee àndal bokk na El Hadji Mansour Diop. Yooyu le xibaar ñu dooree ko ak liggéeykatu autoroute Ila Touba. Ñoom dañoo mer ba futu. Li ñuy ñaawlu mooy anam bi ñuy liggéeyee, condition yooyu le bokk na ci ni ñoom 4 at a ngi nii ñu am ay contrat à durée déterminée, maanaam yoo xamante ne dafa am app ak cotisation sociale yi nga xamante ne reversé wu ñu leen ko. Ñuy xam ne ni boo moyul ci lu yàggul dara daañu tagga tembel système autoroutier bi, ndax la ñu nemee mooy direction bi faalewu leen ci sàkkuteef yooyu li nga xamante ne am nañu ko. Ca siège bu CNT la ñu jàkkaarloo woon ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Ajaratu Aïcha Ñing ak Germaine Dior.
Syndicat ñiy liggéey ci autorité Sénégal mer ba futt lañu def.
Président Macky Sall moo toog ci benn congrès, moom mu toog ne fii ku fi signé ñaari contrat CDD, jàppal ne versé nañ la CDI. Autoroute Ila Touba bi moom daf koy bakkoo. Am na ñoo xamante ni ñu ngi koy yëgal ne signé nañ 4 ans ba léegi amuñu CDI. Autoroute bi suñu moomeel la. Naqar moo ëpp mbégte mi ci am.
CNTS di ànd ak ñoom.
Am xel ñaar ci dañu bëgg a diviser ñii ak ñaar. Non, non, c'est le même droit. Dañ leen tooñ, bëgg leen toññar bi nag. Ah non, on l'acceptera pas.
Liggéeykatu autorité yi le nee nañu duñu bàyyi kenn di leen noot.
Dafa am ci lu ñu jëm te parce que dañoo poussé à bout. Ñun dañoo toll foo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, li ñuy wax sax xanaa muus sax boo ko dàqee ba ci miir mu taxaw jéng jàkkaarloog yow. Nous sommes presque 300 ou 400 personnes yoo xam ne ñu ngi exercer autoroute bi. Ñu xam ne ndaw yi nekk ci biir autoroute bi fi mu toll nii dañoo sonn, te nag lu mu leen jaral pour ñu def ko, ñun dinañu jaral plus.
Xaar ba xàddi lañu def. Ndaw yi le ni dinañ wéyal seenub xeex ba am li nu bëgg.
Ma ngoog Mansour, kon 4 ans yoo xamante ne contrat à durée déterminée la ñu am ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy ñaxtu ci conditions yi ñuy liggéey.
Boole ci fas yéene ko lawal 7 fan ci weer bi ñu def liggéey boo xam ne minimum de service lay nekk. Mat na une semaine ñu ngi takk ay morceaux xonq. Pourtant xat yi protocole d'accord baa ngi nekkoon 6 fan ci weeru septembre 2022. Ñi teewaloon ministre bi wax lu jëm ci wàllu xëy ak wàcc, inspecteur du travail bu Thiès ñoom fa yebaloon, inspection bu travail bu Thiès ñoom fa yebaloon ak liggéeykat yi ak patronat bi, ñu dëppoo woon ci ay kàddu ci saafara li nga xam ni moom la ñu leen moom lañ doon sàkku. Faale wuñu leen, ñu yónni waat leen ay lettres, relancé waat leen, faale wuñu leen. Waaw, benn autoroute boo xam ne day def yenn saay bu neexee ba neex chiffre fait plus de 100 millions par jour. Say liggéeykat mënoo leen a mettre dans de très bonnes conditions. Boo ñu wàccee dañuy ñëpp ñabal di arrêté oto yi traverse bu ñu yóbbaale leen, amuñu auto service. Ku ci tawat toppatoo woo ko. Condition de travail yi baaxul. Ñoom respecté wuñu contrat yi dox seen diggante sax. Même client bi laa la wax nii, dañ lay wax ne boo amee carte mën nga ko recharger via tel nangam ci application yi. Carte boobu da nga koy rechanger waat. C'est que dañu ñu fullaalul ñun waa Sénégal, te kenn deful sale boulot bi ku dul ay Sénégalais, parce que chinois yi bu fekkee dañ ci am benn partie seen dañ ko bokk ak waa Sénégal, mais ñi nekk ci kanam di discuter ak ñii ay Sénégalais lañ def engagement ñu jàllale leen journal, ñu lànk bañ leen a faale. Chaque jour boo awee ci péage bi Ila Touba bi ak yoonu Mbuur bi nga gis ñu takk ay morceaux yu xonq di souffrir, faale wuñu leen. Tey bu ñu la ci waxoon kenn ku nekk li muy fayee ko doo ko sax gëm. Mais loolu lépp la ci utal ñu contrat de travail bu ñu mën a sax au moins mu sécuriser ñu quoi. Nga lànk te yow nga nekk ci très bonne condition di dajale ay millions ak ay milliards, faale woo liggéeykat yi kay dajale. Mais état bi war na wax ci li mënut a continuer. Xeex bi nag moom gàddu woon naa ko fi def ko xeexu at naa commencé waat ni ki tey, parce que ñii Mag muy wax ba noppi ci dindiwaat waxam jaaduwul, dafa ñaaw.
Et justement, Evelyne, ñoom mutisme direction bi bokk na ci li leen gën a metti.
Mais Mansour vient de faire un rappel des faits parce que jotoon nañu dem ca inspecteur bi pour mu am une médiation, mu am ay kàddu yoo xamante ne ak ay dige yoo xam ni jox na seen diggante avec la direction, mais on se rend compte que ni direction bi ci wàllam ba léegi defut li nga xam ni moom la travailleurs yi doon xaar ci ñoom ak inspection du travail bi nga xam ni moom mooy def liggéeyu intermédiation ci ñaari côté yi, li nga xam ne moom la sàkku si ñoom. Et ça, ce que ça traduit, bu continuer nii, day mel ni que il y a une super protection entreprise yi nga xam ni ñoom ñooy jóge bitim réew te ay nasaraan moom ko, mooy der bu tubaab yeeg yooyu, ñu moom ko ñëw di liggéey si fi. Ndax donte sax xëy na amoo expertise bi, nga mën a jëli keneen mu gagné marché bi, nekk tubaab wala mu nekk turc wala mu nekk lu mu munti doon, nga am problème mu liggéey ci sa biir dëkk. Loolu bu mu tax ba ngay mën a fouler au pied les règles élémentaires yi nga xamante ne ni droit international du travail moom la daal di taxawal. Ndax nit kuy liggéey defaroo ko contrat te mënu ko jooytu fenn, nit kuy liggéey ngay dagg ay cotisation sociale ci salaire am ne lii pour cotisation sociale la, reversé woo ko, mënul faju, bu jógee xamul nan lay def. Loolu c'est une violation des droits de ces travailleurs, te yaakaaruma ni état du Sénégal war na cee mën a gëmm parce que dafa am problème pour fay, pour faj li nga xam ni moom mooy chômage u ndaw ñi.
Ngook Evelyne, ci jamono joojule, syndicat autonome bi ëmb liggéeykatu aéronautique civile yu Sénégal yi, ñoom lu ñu bëgg mooy ñu leeral leen ci ani ay biens publics yu réer yoo xamante ne Agence des aéroports du Sénégal ñoom ñoo ko moom. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire administratif bi, ñaari scanner yoo xamante ne jar na lu tolloog 2 milliards ci suñu ay koppar, ab groupe électrogène, ay oto ak itam yeneen, ñoom ñoo réer, xamatuñ fan la nekk boobu ba tey, ginnaaw dogal bi njiitu réew bi jëloon ne dañuy boole ADS ak AIBD daal di koy def benn. Ñoonu ci ak Mamadou Diop, bokk ci boobu les syndicats.
Ñaari scanner yoo xamante ni dañ ko doon gis ba gisatuñu ko, ñu ngi koy laajte ba léegi te gisaguñu ko, te ñun jotoon nañ ci plainte. Beneen groupe boo xamante ni dafa nekkoon ci côté hangar pèlerin bi, ñu ko fa doon gis te gisatuñu ko fa, 350 kVA la. Informatique bi nga xamante ni dafa nekkoon ci aéroport bi ci moment bi di fusionné ñaari parti, muy ADS ak AIBD, dañu gisatu, dañ ko gisatul.
Ay écran plat.
Ay écran plat la, ay ordinateur, ay micro, ay caméra de surveillance. Ci côté mobilier bi, gis nañ tamit am na ci loo xam ne dañ ko tuddee ferraille, mais ferraille boobu su dee am dafa war am commission pour jaay ko, ak ay oto yoo xamante ni doon nañ ko fa gis. Amoon na donc ay tracteurs yu fa nekkoon ci parc bi, mais yooyu yëpp pratiquement donc mais dañuy laajte yooyu yëpp anamu tamit. Alalu réew mi comme ci mën a laale, dañuy exiger tant que enquête leeralu la buñ la dugal exactement, parce que ñooñu duñu ay exemplaire, xamuñu ku mu doon nag.
Ñu wax ci li bees ci affaire Pape Alé Niang. Dossier bi jébbal nañu ko ay avocat am ngir ñu saytu ko. Ñoom am nañu 3 fan. Bu ñu ca noppee, dossier bi daan nañ ko jébbalaat procureur ngir réquisition bu mujj bi. Maître Moussa Sarr di kenn ci ay avocat am, ñu jokkoo ak moom. Moom la mu xam le ni mooy importance wala li ëpp solo ci jamono ji ci défense bi mooy demande ba ñu defoon ngir mu am bàyyëpp ndéganiku te ñu déposé woon ko démb laata ñoo ndar képp kon wala laata ñoo egg ci avis de clôture bu dossier boobule. Maître Moussa Sarr, ñoo di ceeg moom.
Jeex na bu xibaar ci ñun. Li am solo pour ñun tey mooy démb balaa ñoo jël décision boobu ne clôturer nañ, am na avis de clôture du dossier, mooy ñu ngi koy waaja. Ñun dugal nañ benn bataaxal pour sàkku bàyyi négandeku. Kon ñu ngi xaar dogal ci sàkku négandeku boobu nga xam ne démb ci suba lañ ko dugal. Ñun, pour ñun, pool d'avocat bi, loolu moo ëpp solo, loolu la ñuy xaar, parce que wërgu yaram mu Pape Alé sutante na sutante boo xam ne nekkam prison daanaka waratul mën a nekk. Am nañ yaakaar te jàpp nañ encore une fois ne li yoon santaane matale na ko. Moo tax ñu taxawaat temm sàkkuwaat bàyyi négandeku pour ñu bàyyi ko, parce que yaram sutante na ba nga xam ne tey ku jagadee noonu war na nekk fépp fudul ci kaso.
Nga kon liberté provisoire bi, Evelyne, mooy wéy ba tey doon priorité ci ay avocat wa.
Ñoom loolu la ñu gis, mais tamit loolu du tere ba procédure bi nga xam ni tàmbali na mu mun a dem ba jeex. Ndax bu ñu waxee instruction, lii nga xam ni moom la leen juge d'instruction bi jox muy avis de clôture d'instruction, ci yoon la, ci procédure la nekk. Ñoom i tamit dinañu def seeni ay observation gannaaw ba nga xam ni yoon may na leen 3 fan pour ñu def seeni ay observation. Waaye terewul ca wet ba, dans la mesure où procureur bi dafa opposé woon ci demande de mise en liberté provisoire ba ñu ko joxoon.
Maître Moussa Sarr, ñu déggoon ko ci suñu ay antenne, ñu ne ñoom dañuy def appel ci décision boobu nga xamante ne procureur jël nañ ko. Ñuy xaar rek xëy na ñu dem chambre d'accusation, foofu la ñu mënee def seen appel ci ndogal bi nga xam ni procureur bi jël, mais li ci des, c'est uniquement de la procédure.
Mu ngoog Mansour, gis nañu kon ay avocat ñoom itam loolu li nekk seen priorité mu ngi ci, waaye ñi nga xamante ne ñooy taskatu xibaar yi itam seen combat bàyyiwuñu ko.
Il faut ñu continuer combat bi parce que justice mu ngi def liggéeyam. Comme ni ko Evelyne waxee, ci procédure bu normal la ñuy jaar, collecter li nga xam moo nekkoon seen liggéey, ñu boucler ko, teg ko ci yoon bi ñu ko war a topp. Mais muy wane ci yoon boobu, bu ñu ko toppee, Pape Alé Niang dina continuer des ci kaso bi. Dana am 3 fan mu egg ci procureur de la République ngir mu càmbar ko, amaat 15 fan ngir mu ñu mën koo atte. Kon dañu am xemmemteefu atte Pape Alé Niang. Bu ñu sóoboo ci yoonoo mooy wane ni kon wan nañu ginnaaw xëy na demande de liberté provisoire bi ay avocat am déposé woon. Moo tax maître Moussa Sarr a bien vu le fait mu ni loolu lépp xam nañu ko, mais li ñu bëgg mooy accepter suñu demande de liberté provisoire. En tout cas, dossier Pape Alé Niang bi nag sérieux na, parce que boo seetee ni ñu respecté règle bi, awale ko ci yoon dëggantaan pour contourner avocat yi, ak ni ñu amee woon yaakaar ci ni diggante démb tey xëy na Pape Alé dina génn ci kaso bi, nga xam ni kon ñi téye dossier bi am na lu ñu namm ci xeex. Dans ce cas nag, ñi doon def ay médiation, est-ce que Pape Alé day continuer ci situation bi mu nekkoon ba tiital ñëpp, muy bañ a lekk, bañ a naan? Question la. Bu fekkee noonu la demee, est-ce que desaat ci biir kaso bi 18 fan ak état de santé am, bañ a lekk, bañ ñu faj ko itam, du pose problème? Ñi defoon médiation ba mu bind démb benn lettre ni ndax ay mbokkam ak ay confrères am dina tax bu génnee dootul laal dossier bi, est-ce que itam ñooñu du ñu jël seen médiation ak seen déggoo, seen coono sànni ko géej? Am réew itam faw nga nangu médiation, doo def li lay yoon may lépp, parce que ba tey ñu ngi am ay questions yu ñuy posé ci yoon te amuñu ci réponse ci yeneen i dossiers yu xaw a jigéeyantoo wala mu mel ni dossier Pape Alé Niang. Démb posé nañ ko immunité parlementaire député yi nekk ci kaso bi. Anamu lu muy jëriñ? Pourquoi ñu daan leen 6 weer yoo xam ne xëy na bu ñu ci yeggee seen immunité dafay jeex? Immunité boobu ana lan lay jëriñati? Tout lépp ay question la yoo xam ni soxla woon na ay réponses yu gaaw ci wàllu yoon, comme ni ñu ko def ci dossier Pape Alé Niang bi. Moo tax dafay am loo xam dafay xaw a taq suuf ci anam gi nga xam moom la ñu gisee suñu yoon di ko doxee ci Sénégal, ba tax ñu bëri ci di ci poser ay questions.
Mu ngoog Mansour, Pape Mbaye Marie Sylla moom mooy secrétaire permanent général bu bees bu SELS authentique, wuutu kon ci poste boobule Abdou Fati ginnaaw congrès bu ñu amaloon ca Rufisque ci seen siège bu SELS daal ci porox ndollu ngir ñaawlu faatu bakkan bu seen ñoñ boobule nekkoon fële ca Jafat. SELS authentique di xam ne itam ne daañu déposer ab préavis de grève, bu ko defee ñu daal di waxtaan ci poñ yi nga xamante ne bokk na ci seeni ay sàkkuteef te ba tey mataluñu ko. Ñoonu ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Toogee ci boppu SELS authentique, Abdou Fati jébbal na lenge yi.
Puisque ñun amul ay ñaari ñetti mandat, waaw, sama mandat jeex, ma cédé place bi. Donc ba ñu voté mooy léegi secrétaire général bu bees bi, Pape Mbaye Marie Sylla la tudd.
Secrétaire général bu yees bi xàlluk yoon yamul fas yéene teg tànkam ci 3 weer yi ñëw, Pape Mbaye Marie Sylla.
Suba danañu déposer li ñu tuddee préavis de grève. Lu tax? Parce que dañoo am ay ñaxtu yoo xamante ni posé woon nañu fi table de gouvernement bi, ba léegi am saafara. Dañu jëm également ci élection de représentativité syndicale. Yàlla dimbali woon nañu ba élection yi ñu génn ñoo jëloon ñaareelu place bi. Incha Allahu rabbi, bëgg nañu bokkaat ci syndicat yi nga xam ni dinañu teew ci négociation.
Kuréel gi dogal SELS authentique di secrétariat permanent bi ñaawlu kàddu yi nga xam ne moom la njiitu parents d'élèves yu UNAPES yëkkati ci li soxal jàngalekat ba ñu boom ca Kaolack.
Loolu du waxu parent d'élève bu responsable. Waxuma la nag nga nekk njiitu parent d'élève. Loolu moom rafetluwuñ ko. Jàngalekat bu ñu rey ci kër ga, wala jàngalekat bu ñu rey ci école ba, wala jàngalekat bu ñu rey ca yoonu école ba, jàngalekat la ñu rey.
SELS authentique jëmmal ñeenteelu congrès ba ñu sosee syndicat bi ca atum 2007 ba léegi. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Tëngéej, Zik FM.
Ngoog ay coppite ci SELS authentique, Mansour, waaye daanaka coppite amul ci revendication yi ndax ñu ngi annoncé préavis.
Ndokk Yàlla ba ñu déggee sax message gi ma waxoon démb. Xam nga démb benn kuréel xawma Union nationale des enseignants du Sénégal ñoo nekkoon ci grève di dénoncer tey ñaawlu rey bi ñu rey seen nattango bi ca Njafaat. Ni lii tey ñoom ñëpp a ngi daw ci risque ak danger boo xamante ni bii jàngalekat yi yëpp a ci waroon a bokk. Heureusement bi ñu ko déggee, parce que waru woon a nekk ak pàcc ci jàngalekat yi. Jàngalekat buy liggéey nekkaat ci leneen, par exemple Evelyne Mandiouba, bu ko neexee jaay ay cuuraayam, bu ko neexee jaay ay paañam, su ko neexee jaay ay sobleem. Loolu teewul moom li ma war a def ci liggéey bi fii mu ngi koy def. Man may jaay sama tiga dege.
Mais bu ma séqee kenn business jotewul ak sama liggéey certes, mais maa ngi nekk ci koor, nekk taskatu xibaar. Bu fekkee nit daf maa tooñ, agressé ma, benn nit boo xamante ni bii servir peuple am, jàngalewul, kenn xamul lu muy def ak lu mun dox digganteem ak jàngalekat bi, ci li ñu am comme ci ay xibaar, moom alalu jàngalekat bee nekk ci moom. Ba tax ñu jàppante ba mu dóor ko ba mu faatu, daf sax humilier, jàpp ko dóor ko ay yet, ay gourdin, nga dóor ko nit ci koo xam ne jàngalekat la woon. Loolu ñëpp ci loolu état bi sax da cee waroon a wax. État bi sax da cee waroon a wax parce que jàngalekat dafa am solo ci Sénégal. Jàngalekat dafa am valeur. Donc bu ñu ko reyee, waruñu ko suul te ñëpp yëguñu ni kii dafa nekkoon ci tollu xeex, ñu def ko def ni wu ñaaw. Jàngalekat bu ñu rey après mu mel ni ginnaaw bi ñu rey bëgg a yomb noonu dong. Ñii li ñuy manifester, li ñu ñaawlu dëgg la. État bi dafa war a gën a veiller waat ci sécurité jàngalekat yi. Fexe wàññi abri provisoire yi nga xam ne day am jaan, day am jiit, day am yalti, day am mbott. Yooyu yëpp ay danger la yoo xam ne nit mënu ko booleeg di jàng ba noppi nekk ci wàllu karange. Kon ñii waa SELS ñu ngi ci li nga xam ne moom lañ doon xaar ci ñoom, muy bu kenn amee problème bu ñu gérer affaire syndicat wala kii suñu membre la, mais na nekk xeex collectif pour jàngalekat bi fépp fu mu nekk, nekk dans des très bonnes conditions. Nañu continuer xeex bi ci jàngalekatu pensionnaire yi ñu doon wax. Nañu continuer seen xeex bi ci jàngalekat yi ñu recruter woon, dig leen formation daaw ba léegi te ñu mat ay junni junni te joxuñu leen formation boobu. Nguur gi ni muy delloo gannaaw ci ay kàddoom, faaw ñu mettre que pression pour mu sàmmanteeg ay kàddoom. Jàngalekat yi ñoo tabax réew mi.
Mu nga kaw jàngalekat boobule, Evelyne posé waat question insécurité bi.
Waaw, dafa posé waat question insécurité, mais à mon avis il faudrait pas que ñu secteur jël yëfi def ko rek ci les enseignants, parce que bu doon ci salle de classe ba mu nekkoon, fa lañ ko agressé rey ko, bu doon ca école ga mu ne woon lañ ko agressé rey ko, mun nañu ne la sécurité des enseignants pose problème. Ndax bu ñu fàttaleku daaw ak daawaati géej ba ñuy jàpp ay enseignants di leen di toroxal, mu nekk ay élèves ñoo leen ko def, jël ay enseignants di leen di manquer respect, loolu ñëpp a ci manqué woon ne enseignants yi war nañ leen a jox cër, war nañ assurer seen sécurité. Mais lii nii warut a nekk une question d'enseignant, parce que bi muy am ameewul ca salle de classe ba, ameewul ca école ba, mu nga amee ca kër ga mu dëkk. Mu ci information yi ñu am, mu nekk jarbaatu borom kër ga. Donc population bi yëpp ñoo war a taxaw ci wax waxum insécurité, wax waxum sécurité, ndax kat nit ñaa ngi nekk ca biir kër nga xamoo kan moo ci am problème ak ku ci amul problème. Di nga gis nit koo xamante ne dana yeewu def safaan wa te fekk ni amul benn passé boo xamante ne ni bu douteux la. Donc man foofu donc moom laa ci am problème, parce que di nga ci dégg yenn syndicalistes yi depuis démb ñuy naan ñu sukkandiku ci lii di naan enseignant bi moom moo amul problème parce que moo am problème parce que ñàkk fu mu dëkk fu baax moo taxit lii dal ko, te donte sax kii mu ngi dëkk ci biir kër. Donc faudrait pas que ñu jël wax bi génnee ko ca cadre ba nga xamante ne ni foofu la nekkee. Il ne s'agit pas ci cas précis bii nii de la sécurité des enseignants, mais de la sécurité de chaque personne, parce que ku ci nekk tu aspires à la sécurité et tu as droit à la sécurité. Waruñu bàyyee problème bi enseignants yi, mais ñëpp ñoo ko war a ñaawlu, comme yi enseignant ba ku dewul enseignant, ñëpp ko war a ñaawlu ci anam gi nga bi mu amee, en attendant de savoir lan mooy circonstance yi.
Mu ngo.